Waa asalaamaaleykum, asalaamaaleykum samay abonné, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di jéggalu aussi ci gëj a dugg bi. Yéen a ma gën a xam, nekkoon ci yitte jamono rek, yéen a ma gën a xam moom ma tere woon dugg, mais delsi naa ci jàmm ak salaam. Di remercier sama abonné ñi nga xam ñëpp ñoo xam ni nga ñoo abonné ko sama chaîne, nouveau abonné yeeg ñi nga xam ne yàgg nañ fi ñëpp, maa ngi leen remercier. Tey nag dama leen fas yéene indil nokkas bi nga xam ne moom laa utiliser tout le temps ci sama togg. Ñu bari di ma laaj recette bi, nokkas bi la nag lan la. Mi ngi nii nag, man lii laay nokkas, poivron laay nokkas, kaani xeeñ ak oignon vert ak kaani bu sew bi. Kaani bi nga xam ne macha Allah ci li mu demul rek neexul, gu la am tarkal la, ak laaj ak kaani bi tamit bu sew bu gudd bi. Ah waaw, lii mooy nekk samay nokkas incha Allah. Lii dama leen ko wan ko pour xamal leen yi may nokkas yan la daal, parce que mi ngi nii dama ko daggate nii bu pare. Su ma leen ko wanee nii mën ngeen a bañ a comprendre lépp, moo tax. Waaw, kon ñu dëbb suñu nokkas rek ñëw mënaat leen ni muy mel. Léegi li ñuy dëbb ngi nii, dañuy ñëw rek ñu def ko suñu robot, na koy fas yéene dëbb. Kaani salade bi nag utiliser naa verte, jaune, rouge bi, waaw, parce que man moom dama bëgg kaani salade bu verte, macha Allah, ndax dafa am goût, dafa saf. Léegi nii rek dañ koy def dëbb ko, après ñu ñëwaat ak yéen incha Allah. Waa mbokk yi, suñu nokkas a ngi nii, dëbb nañ ko ba pare, gis ngeen ko nii. Di leen wax ni nokkas bi nag mën na dem fépp, mën na dem ci yàpp, day dem ci ginaar, kontaan nga, day dem ci bépp ñamu soos daal. Ñi nga xam ni taxul mu kii ko daal mooy ay ceeb ak yooyu. Ceeb sax mën na ci dem, juste que ceeb dangay soxla nokkasaale ay sobleeg yooyu noonu du genre, ndax nokkas bi moom daanaka am na lépp. Kaani gi sew defuma ko ci ak poobar, parce que fii dangay am possibilité am kaani goo xam ne bu mokk la ak poobar boo xam ne bu mokk la, comme soxlawul ñu koy dëbbaale daal. Waaw, léegi ku ci bëri nga mariner sa yàpp, parce que nga doole ci sa poobar ak say ay soy sauce yooyu noonu, sauce soja yi nga xam ne ñoo koy safal daal, da ngay jël rek nga dolli ci yi nga xam ne moom ngay soxla pour mariner sa yàpp ak yooyu. Pour mariner sa ginaar tamit même chose, boo tibbee ci nokkas bi def sa ginaar, doole say poobar ak say kaani gu sew ak yooyu du genre. Bi déjà dafa saf kaani ba pare, kon li nga ci soxlawaat ci kaani gu sew du bari. Waaw, bu dee da ngay togg ceeb tamit mën nga nokkas sa, jël sa robot rek dëbb sa soble, xam nga, tibb sa nokkas def ci, macha Allah, ba tey day neex, parce que lépp luy dem ci nokkas ceeb jën daanaka mi ngi ci, wala ceebu yàpp ak yooyu. Kon mooy loolu daal. Waaw, nokkas bi daal la ngi nii, gaaw na, wax dëgg neex Yàlla, dina la permettre nga gagner temps, parce que fii tamit temps bi bariwul. Tey jii mën nga génn bëgg a togg ginaar wala dara, nga génn guddee ñëw, doo def lu dul fekk nga raxasoon sa ginaar après congelé ko, doo def lu dul jël rek décongelé, xam nga, jël diw sa nokkas rek daal di teg sa gaz. Yéen a ma gën a xam. Lii laa leen indiloon tey, ñu leen di jox de dox daje rek ba beneen yoon incha Allah. Merci, jërë ngeen jëf. Di leen wax tamit ngeen abonné wu, xam nga, ñu ma jàppale seen doom, seen rakk, seen xarit. Jërëjëf, kontaan naa lu bare bare bare. Mbuus ko sa mbuus yoo xam ne dangay soxla quantité bi nga soxla rek nga def ko ci say mbuus, comme ça nga xam booy togg mbuus boobu rek ngay génne daal koy utiliser mu jeex. Sinon boo amee sa lu ci mel ni sa potu moutarde wala sa potu soow bu jeex, nga jël ko def ko ci, comprendre nga, daal koy denc. Mën nga ko def fii sedd rek incha Allah, li ci des ñu congelé ko. Loolu laa leen doon fàttali rek. Def ko ci say mbuus nag moom, mbuus yi yam yoo xam ne booy soxla, booy togg yooyu rek ngay soxla, moom moo gën a noppale moom. Waaw, mais bi may def ci pot bi nii moom duma ko congelé, dama koy def nii rek heure su ma soxlaa tibb nga xam ne moom laay génne. Li ci des nag incha Allah ma congelé ko. Jërë ngeen jëf.